Leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu mbokk internet yëpp ak Leuz Média. Maa ngi nuyu ñëpp, alhamdulilah.
Ñu bëggoon xam ban année nga commencé jouer série.
Loolu moom yàgg na, waaye série maa ngi koy doog a commencé bi, waaye yàgg na. Def na ay figurant, ay téléfilm yu ñuy jël ay figurant, ay tubaab yu fiy ñëw di ñu jël ay figurant. Yàgg na daal, maanaam ci gàttal. Waaye xam nga rek, lu jot day yomb te Yàlla mooy dogal.
Nan nga def ba intégré série Teranga Sénégal?
Ni ma ci def ba Leuz moom, du tey lañ commencé liggéey ma ak moom. Décembre bee passé am na luñ jot a def, mais yeggagul. Dama jour boobu ba ma kiyee, damaa dem Arco. Xam nga ñun Arco Pikine lañ bokk ci ñoom Leyti. Fa laa nekkoon, bàyyi sama téléphone kër ga. Ma ñëw gis ay appel yu bari, ma ne waa Leuz woo ma man. Après man ma woo, ma jël sama téléphone woo ko, jëlul. Après moom woo ma, mu ne ma waa Aïda, Aïda, yow woo naa la ba sonn, danga naqaree jot de. Ba ne ko damaa demoon répété ji, bàyyi fi sama téléphone. Mu ne mercredi yi ñëw fi, ñëw fi, ndax dañu war a def koor gi, na ñëw bureau, bureau mercredi, bureau na la fekk bureau. Léegi nag ci laa demee intégré ci.
Intégré Léegi le fait que nga intégré ko, loolu lan la def ci yow?
Def na ci man lu bari, ndax nit moom dangay ñaan Yàlla, liggéey rek moo wóor. Te Leuz moom ku mu jàppale dangay liggéey, te ci liggéey lañu fekk mu wooñu ci kon def.
Ñu gis ne dangeen bàyyi seen njaboot yëpp kër ga, ñëw fii ci tournage ci kër gi fii nii ngeen di tourner, loolu lan la def ci yéen?
Comme li ma la ko waxee rek, liggéey rek. Xam nga su dul woon liggéey duñ bàyyi suñu kër yi ñëw fii di fi toog. Liggéey bi nag moo ko laaj, moo tax ñu ñëw toog fi di tourner.
Waaw, ñu gis ne yaay yaayu Aïssa ci série bi ngay jàppale Aïssa si lu bëri nag, mais parfois da ngay kii nu mu tudd baal
Nguri.
Nguri Géey.
Géey géey. Waaw.
Parfois nag dafa mel ni Géey moom da ngeen koo classé.
Waa géey, xam nga rek moom goro boo xamante ne rek day ñëw di la sonal affaire yooyu noonu. Moom kut ko kut dafa bëgg a xam rek moom luy daw ci kër gi, te loolu noonu moom na ko gëstul boppam daal. Waaw.
Merci beaucoup.
Waa kay, merci, jërëjëf.